Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Salaamaaleykum. Waaw, yéen a tegal seen bopp seen bët. Gis nga dañoo toj sama karo yëpp ci lan benn baar bii nga xam ne moo traversé, te biñ koy dindi sax jotuñu koo yeggale. Gis nga toj nañ sama stock karo bi yëpp, gis nga ko léegi toj nañ karo bi yëpp. Te it en même temps Canal Plus bi seen table bii moo gën a occupé yoon bi te dindiwuñ ko. Te man benn baar bi ligne bii ngeen gis nii, baar bi traversé moom lañ dindi, ah daaneel sama karo yi yëpp. Ah léegi lii moom mooy lan? Lii mooy Sénégal wala lii mooy Touba wala lii mooy commune bi?
Ba say bagage yàqu.
Mën naa nekk fee sa biir sax.
Ali métti na nag. Ah. Torox ah ndigal sëñ bi, est-ce que ku ko jëfee da nga torox?
Ndigalul sëñ bi, ndigalul sëñ bi ñu yàq say bagage yàqate da ngaa
Ah doy na waar moom. Ay bàyyi leen ngeen.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.